Jàng daa am ñoo xam ne duñ jàng, dañoo jàngul. Mais fii Dakar dama seetlu ne ñaare ni ñuy def mooy boo solee mbubb mu rëy daal ne ba'da a'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim, ñu ne oustaz. Dakar loolu gis naa ko fi. Waaw, gis naa fi itam maanaam boo làkkee tubaab, boo bëggee làkkee tubaab mënoo ko, boo considéré sa bopp nitu daara ñu nangul la ko, te demewul noonu.
Dëgg la.
Moo tax daal man dama gis ne Kaaw Abdou Nguer, yéen ñi di mbokkam, yéen ñi di waajuram, préparé leen maanaam bàjjanam yi mu am ci média bi ak média yi mu am ci média bi ak mag yi mu am ci média bi, ñu ngi koy préparé pour beneen rentrée à la prison. Te man gis naa ne loolu ñoom ñu ngi ci. Te bu génnee foofu lay jaaraat.
Ok, ñu avancé nag ci mbirum parti Pastef, ci xew-xew gi am biig ci mbirum soxna suñuy wax soxna Salimata Dieng, nga xamante ne moom mooy adjoint secrétaire général national bu JPS, Jeunesse patriotique du Sénégal, waaye tamit mu amoon ndombal tànk goo xam ne mi ngi doon activé biir présidence. Puus nañ ko nag. Li sabab coow li mooy gis-gisam, contribution bi nga xam ne def na ko, doon fàttali autorités yi fi nekk seen taxawaay ci ndaw yi. Mu mel ni nag loolu warlul na ko nag mu ñàkk place ga nga xamante ne am na ko foofu ca présidence. Waaye teewul tey it génnaat na di indi leeral ci contribution boo xam ne duppee na ko par honneur et par vérité. Sëriñ Modou Asta Mbacké, ndax Pastef liberté d'expression dafa amatul ci koo xam ne gis-gisam la doon wax, di dànkaafu ñi fi nekk ngir am loo xam ne ñu ngi koy fàtte? Te itam olof dee faral di wax naan ku fàttali la fal sa folleeku mën na yomb. Mbirum soxna soosu di Salimata Dieng, noo ko jàngate?
Waaw, xam nga Yàlla problème am mooy moom Yàlla, problème mu Yàlla laa la bëgg a wax.
Waaw.
Yàlla problème am mooy moom waxtu yi mu lay fal, da koy booleeg maanaam pexe yi muy def pour folli la. Yàlla maanaam pexe yi muy def ngir nga falu day dugalaale la ci biir pexe yi muy def pour folli la. Loolu mooy soxna si nga xam ni moo wax ne nañ bàyyi xel ndaw ñi nga xam ne ñoom nekk ci parti bi daan ci sonn. Maanaam loolu dafa nekk échec ci wax ji mu ko wax rek, échec la desaa ci état bi, te ñoom noonu lañ ko analyser. Maanaam ki nga àndaloon wala ki nga xam ne yéen bi ngeen di togg moom moo fori mat, ki nga xam ne bi ngeen di togg moom moo yor cunwaar gi yëngal, ki nga xam ne moo demoon marché, dégg nga, bu ngeen demee ba añ bi sori, dégg nga, te ñoom ñi ngi toog di ñi ngi ci salle bi ñoom di seetaan télé, am ku ne ci bool bi ne gaay gaay mu ne leen gaa waa ji taxane woon mi ngi ci salle bi yëguñ ne ñi ngi añ, nga ne ko yow jugal fii dootoo fi lekkati. Xam nga loolu déjà loolu échec la. Ma échec mooy ni ñu ko analysé mooy ci seeni sentiment, seeni soxoriyaat, ni ñu ko analysé mooy ñoom waa ji mooy ndaw si maanaam paaka dënn la leen bojj. Loolu waral mu metti ci ñoom. Nit ki nag boo ko tegee lu diis, bu lay sanctionné, li mu jàpp ne mooy li gën a metti la lay teg. Dégg nga, li mu gën a metti mooy am nga honneur ne pale génnal, amoon nga honneur weer dee ñu fa jox la sa salaire génnal, amoon nga honneur ndombal tànk loo yor nangu nañ ko comme sanction. Dégg nga, waaye li mu leen fàttali mooy ñi ngeen àndaloon doon xeex, fàttali ko ne leen jox leen seen àq. Li leen fàttali mooy seeni doom bii ngeen yi taxoon ngeen di sonn, seen doom yooyu tey jii ñu ngi situation bu critique, wax leen ak ñoom. Loolu ku ci mere nit ba di ko ci dàq, war ngaa xam ne même chose bi amoon foofu ci Macky Sall moo fa nekkaat. Te astaghfirullah, Macky Sall sax te daawut fàttali itam.
Ah déet, sëñ bi, loolu est-ce que jar naa astaghfirullah?
Ah waaw, li ma bëgg mooy astaghfirullah mooy damaa tuumaal Macky Sall loo xam ne du dëgg.
Ah ok.
Moo tax ma tuubal Yàlla loolu.
Waaw.
Mooy Macky Sall, damaa tuubal Yàlla Macky Sall loo xam ne du wérul, moo tax ma ne astaghfirullah mooy Macky Sall. Li ma ne même chose moo ne woon palais. Macky Sall xam nga lu mu daan bañ? Nga tudd biir gouvernement wax moom yàq gi muy yàq wala yàq gi nitam di yàq. Yaa ngi dégg? Waaye Jibril Ngom bee ca Matam, yaa ngi dégg, jël Yewwi Askan Wi seen liste yi daw ak moom, mi ngi nii palais recevoir ko. Ndax su nit ak nitam Macky Sall recevoir ko, mu dem nga ne ko diw mi sa nit la woon, sa xarit la woon, jàppale ko. Abdoulaye Seck sa dagg mi sa nit la woon, Mbay Peex dafa àndoon ak yow. Yàlla dogal dafa accident, bisal ko oto, maanaam jëm mi Sëriñ Modou Mbacke Bara Dolly dafa àndoon ak yow, am na problème, jàppale ko. Yooyu moom Macky Sall dala ciy jàpp yow, dala ciy jàpp yow mi ko fàttali. Yaa ngi dégg? Mais du la sanctionné, loolu laay wax astaghfirullah.
Ah ok. Macky Sall waaw.
Sall Léegi nag ñoom le président de la République Bassirou Diomaye Faye su ko defee, da ngay xam ni su dàqee sa soxna si, da ngay xam ne loolu erreur gënu ko rëy, parce que itam ñi ma koy fàttali tey jii pour ñu mu gestu leen, ñooñu mooy ñi mu am kese. Loolu sëñ bi jaxat naan sëriñ bi ñi nga am yow foo sëriñ bi ñi nga am foo fi dem ñoo fi tane, sëriñ bi ñi nga am foo fi dem ñoo fi tane. Maanaam bu ñu leen ba di la fàttali, dañ naan fàttali ñoo xam ne saw nit yi démb lañ. Loolu tax laa mer ba tax laa dàqe, day mel ne yow sa nit yi démb yi la nga nar ci ñoom baaxut ba lu dara leen dàq.
Kenn ci ñoom sa la nga nar ci ñoom baaxul. État nag dafa am lu muy bañ nag, mooy jëmmi nit. Jëmmi nit, xam nga yaa Moussa, doomu aadama dafa am lu ko Yàlla bindee.
Mais état warta bañ tamit, balaa ma lay bàyyi ngay yeggali. Principe yi ko tax a toog ba kooku jàpp ni su ma waxee dara war ma cee fekk, ndax dañoo nampatal ci wax suñu xalaat ci luy defar, waaye waxuñu suñu xalaat ci yéene yàq. Mais kooku tey bu waxee gis-gisam, mu récolté ci lii, mais loolu tamit nag ça pose problème.
Waaw, xam nga maanaam wërta nga wax, wërta boobu nga wax ne mooy dëgg nag, mooy wërta mën a bañ a nangu dëgg daal. Nga ne état wërta fàtte principe yi ko fal. Effectivement loolu mooy règle générale bi. Règle générale bi mooy discours bi nga amee, xalaat yi ngeen amee, muy liberté d'expression pour ngeen dund ci lii ba jël nguur. Bu ngeen jëlee nguur bi dund ci lii. Loolu mooy règle générale bi. Exception bi nag mooy ñu dem ba ca biir ñu wax la dëgg mu metti la, mooy xanaa ñu xam ma dem ba ci biir ñu wax la dëgg mu metti la. Léegi li tax mu leen di metti nag, loolu laa la bëgg a wax, mooy maanaam jëmmi état dafa am lu mu àndal. Dafa ànd ak oto bu rafet wala oto yu rafet, dafa ànd ak sécurité. Maanaam sécurité bi gën a neex sécurité nag mooy ñaar: sécurité financière. Fi ne xaw ma kuy tëdd di xalaat dépasse suba, te gis nga réew mi maanaam 50% yi moom ñu ngi ci problème boobu, nu ñuy defa dépasse suba. Waaye problème boobu moom Diomaye amu ko, moom Diomaye amu ko, président Sonko amu ko, Abass Fall amu ko, kenn ñoom amu ko. Maanaam loolu dafa nekk stabilité boobu, stable dafa nekk stabilité, loolu stable la wala stable. Stabilité boobu nag da cee bokk nga bëgg nga dikk ci noppam di leen fàttali am na ko amul dépasse suba. Loolu da leen day ci nit laa wax de. Maanaam loolu day yàq moral. Day yàq moral ma. Waaw, day yàq moral.
Waaw, jëkkanteeg waxtu bi.
Ok, jëkkanteeg waxtu bi. Moral bi muy yàq mooy, ci misaal rek, borom kër bi tiim maafam di añ pareegut, maanaam ndaw si ne ko saako ceeb ba jeex na. Xam nga loolu day yàq moral. Mi ngi lekk ceeb, mu ne ko saako ceeb ba jeex na, comme moo xam ne moom suba dana jëndaat ceeb. Moo waral boo gisee sanction yi, loolu ci doomu aadama la bokk. Motaar yi gaaw nañ, klaxon yi bëri nañ, boo bëggee faju am nga sécurité sociale pour faju, loo bëgg daal c'est disponible. Moo waral rek ñu am position ci dàq bi ñu dàq soxna si. Mu doon lu may condamné nag, doon lu may ñaawlu nag. D'accord ma ci, ma condamné naa ko totalement, mu doon lu ma ñaawlu. Maanaam bu fekkee li mu wax ñoom dañ ko analyser ne du discipline parti, loolu amut, loolu wérut. Loolu bu ñu ko waxee loolu wérut. Xam nga lu tax wérut? Discipline de parti bii ñuy wax nii, ñoom avant ñuy dikk au pouvoir daa nañ ko wax, daa nañ ko wax te mosuñu cee sanctionné kenn. Dégg nga, moo tax dafa am loo xam ni maanaam nit ñi Yàllaa leen sàkk, ñu di nit, ñu jox leen ay xel ñu xalaat. Dégg nga, mel na xel sàkkul mel na xel, xel yëpp Yàllaa leen sàkk. Waaw, mel na xel sàkkul mel na xel. Moo tax ci say xalaat rek say kii boo bëggee, man gisuma ci internet bi kenn koo xam ne blâmé nga ndaw si. Gaa yu xaw a hypocrisie nii rek ñooy jéem a lay. Ma gis nga chronique yi ngeen di def di jàppale président Sonko ci ay conviction.
Ñii chronique ngay waxal.
Waaw, ñooñu laay waxal.
Waaw.
Day wax yow journaliste nga.
Chronique dafa xew léegi.
Journaliste nga.
Man daa ma xam-xam.
Très bien.
Bàyyil ma yem fii di la.
Très bien, waaw, yow Waaw, kon ñii chronique.
ñii chronique nga bëgg a wax. Lan lañ xewal léegi?
Li ngeen xewal mooy lu dikk ngeen lay ko. Loolu du dëgg.
Bëri na ci de.
Dafa bari lu dikk rek ngeen lay ko.
Barke Rasul.
Gis nga ki ñi ngeen di layal, ah, da ngeen def na dañuy bég ci yéen. Effectivement nit noonu la bindoo. Maa bi nga koy layal dana bég. Mais bu duggee néegam danaan kii moom fenkat la.
Mu jëppi la.
Ah, du la jëppi de. Du la jëppi, du la jëppi. Dana kontaan ci li nga ko layal. Waaye bu duggee néegam, maanaam bu doon dem di dénkaan këram wala soxnaam, yow doo bokk ci ñi mu koy dénk. Waaw, doo ci bokk. Du la jëppi, dana kontaan ci yow ndax défendre nga ko.
Dogguma la, nga baal ma.
Waaw.
Xam nga man njàngum falsafa laa njëkkee laataa mee tàbbi fii.
Waaw, man loolu laay waxtaan très bien.
Dafa am benn waay.
Waaw.
Dafa ñëwoon ci ab dëkk.
Waaw.
Convaincre buur ba.
Waaw.
Ne li ñuy coow naan Yàlla am na ak amul, bu subaa wool ma waa dëkk ba ci pénc mi, ma convaincre leen, démontrer leen ni Yàlla ku am la, ku existe. Na mu ko waxee, bés ba jot mu defee ko noonu, convaincre dëkk ba ci ay argument ci ne Yàlla ku am la, ku nekk la. Ba takkusaan jotee ba lépp tas, mu deeyaat buur bi ne ko: gis nga, bu ëllëgee nga dajalewaat leen fii, ma wanaat li la ni Yàlla ko amul te danaa la tegal argument. Ca guddi ga buur ba joxe ndigal nu faat ko, na ko ñu mel nii jar ñoo bàyyi ci pénc.
Jeex na. Waaw, parce que moom fu ko neex jëm, fu mu jëm rek mu neex.
Pour dëggal liggéey. Maanaam boo amee sa kilifa.
Waaw.
Man soxna si, en toute honnêteté, man ànd naa ak moom.
Waaw, man ànd naa ak moom en toute honnêteté parce que
Man personnellement sama xalaat bopp.
Waaw.
Ànd naa ak moom. Xam nga lu tax?
Soxna si xeex ko may xeex Ousmane Sonko.
Ki la bëgg, ki la bëgg.
Moo lay wax dëgg.
Moo lay wax dëgg te Yàlla tax.
Dëgg la.
Waxuma la mu wax la dëgg gu ñàkk teggin, waaye mu wax la dëgg gu tege ci xam-xam.
Waaw.
Gu tege ci argument.
Xam nga ñu présidentielle 2029.
Te ci koo xam ne maanaam yëglu na ay kilifaam.
Waaw, wax na wax na loolu Wax na loolu.
laataa mu koy tàbbil ci penc mi. Ah sëñ bi, ñu jàll ci beneen Waaw, ñu tëjal foofu.
Waaw, léegi loolu. Gis nga ndaw si nii.
Waaw.
Maanaam li tax ñu koy xeex en tant que conviction mooy ñun parti bi ñun ñoo soxla réunir, dajaloo pour président 2020, présidence 2029 ñu mën a fal Ousmane Sonko. Te fi ne loolu dafa am ñoo xam ne gënalu leen, dañoo bañ loolu am. Te ku mel ne man ba ñu ma
Mais wax na ko ci contribution am, nee na parti bi nanu ànd ci ay conviction yoo xam ne daf ñuy jëmale ci li gën ci réew mi.
Waaw.
Ñu bañ a ànd
Li gën ci réew mi guddi yi nag, li gën ci réew mi.
Ci ay conviction yoo xam ne politique da koy lal.
Waaw. Waaw, man li gën ci réew mi guddi yi gisuma ci réew mi lu gën ci réew mi li dund nii, maanaam fal Ousmane Sonko mu nekk président de la République.
En 2029.
Waaw, man gisuma ko.
Sëñ bi, àggaguñ 2029.
Mais man jàpp, mais li ma gëm mooy man lu ñuy war liggéey rek loolu la war a doon.
Ah ok.
Man loolu, xam nga loolu sama xalaat la.
Dëgg la.
Man damaa ci misaal bu ma doon, man damaa gis ne maam jëmmi ñun dañoo waroon benn procès, mais dafa avorté d'une part. Avortement bi mooy erreur bi nu am wala daal ni mu demee ba wala ni Yàlla dogalee bañ am président bokkut ak bi ñu soxla woon. Da nga la président bi ñu am bokkut ak bi ñu soxla woon. Ku mel ne man dafa tas yaakaaram. Man moom fu ma nekkoon du ma fi jóg. Man ilaa yawmal xiyaamati man Sonko laay jàppale.
Ah ok.
Li may wax ni amaana du arrangé sax moom Sonko, mais man loolu laa gëm. Te nii man kenn du ma ci corriger ndax nit ñi miin nañ ma ci. Man benn président la am, muy président de la République. Feeg faluma ko du ma am jàmm. Moo tax ñii di wax ngir parti bi dañ leen war a dooleel. Parti bi dañ ko war a dooleel, dooleel ndawi parti bi, dooleel xale yi ñu ñëw liggéey ci gouvernement bi nag. Gis nga port bu Dakar bii, maanaam téeméeri, maanaam 200 xale, 400 xale, 1000 personnes ci xale yi doon ne ci seen wet xaj nañ fa di liggéey di am dara, te dañuy servir Sénégal, Sénégal dinañ serviraat. Maa la wax li ministère yi ak seen charge de mission yii nii, et cetera et cetera, ñu jël ñu bari waa APR daal di koy occupé ba tey jii ñu teeku, mën nañ ko jox seen xale ñu liggéey. Mais ku leen ko fàtte la ñu ne doo ko fi waxee, fan lañ ko teg? Man ko mel ne man am naa sama liggéey, yaa ngi dégg, macha Allah, am naa sama liggéey, maa ngi liggéey, maa ngi gis sama bopp, dégg nga. Mais xale yi mooy li ñu nekkee nii. Ah, te ku tudd xale yi ngeen mer. Waaw sëñ bi, seet na ni ngeen def nag. Xale yi kat mënu leen fex ba duñu leen tudd. Dañu àndoon ak yéen di sonn. Tey jii mbir mi sensé na, faaw ngeen yéen di sensé ngeen nag, yéen a ngi seen oto yi dawal. Xale yi wax leen xale yi dañoo war a sensé.
Am.